Asalaamaaleykum jeunesse bu Sénégal, asalaamaaleykum Baye Fall yi. Man la seen frère, comme ni ma leen koy waxee chaque jour rek, Assane Diouf. Ci jamono yële ci ginnaaw, am na ñu fi doon ŋàññ BRT, ñoom ñoo inauguré BRT. Tey bi ñu yeewoo, gis nañ fi benn ministre bu inauguré pont bi nga xamante ni moo nekk fële ci Castor, ñu di ko wax Front de Terre. Ñu bëgg a xam lan moo tax genn wàll gi nga xamante ni ñoom nee nañu ñoom lu ñoo yor, ñoom moom le monopole de la vérité. Lan moo tax teewu leen fa ngeen wone pont bi, filmer ko, tudde ko projet bi? Xam nañ ne nag réew mi mooy réewum hypocrisie, parce que tey ak démb, Bah Diakhaté Ahmed, Suzanne Camara, Imam Ndaw, tey Cheikh Thiam, Moustapha Diakhaté, Samuel Sarr, Khadim Ba, mon frère Lat Diop, Diégui Diop, ñooñu ñooy victime tey yi. Te ñi fi doon xeex démocratie, tànqal nit ñi, saaga fi suñu gendarmerie, saaga fi suñuy juge, saaga fi suñuy doyen des juges, woote fi gatsa gatsa, yor seen làmmiñ di wër di wax rek. Tey waxuñ ci lu jëm ci pont bi. Mu jaaxal ma trop. Ci ban Sénégal lañu nekk ak ban Sénégal lañuy xeexal? Wala yëf yi dafa nekk rek dajale sa mbooloo, yóbbu leen fële ci Mbuur, di leen éduquer ci ni nga bëggee suñu institution suba yi taxawee noonu, muy Assemblée nationale ak yeneen ak yeneen. Mais dama leen di xamal ne ñi fi woote woon gatsa gatsa, laataa ngeen di nàmp biberon wu gatsa gatsa, fekk na boobu am na ñoo xam ne fer nañ ci ñappal ñappal ak dëggal dëggal, te pareeguñu ba léegi, parce que Yàlla jëlagul suñu lii. Mais nag, comme dañu am askan boo xamante ni ñoom coow li moo leen gënal jëf ji, bruit bi moo leen gën a mën a yóbbaale ka liy dëgëral réew mi, dañuy toog rek di déglu, parce que dara duñu tax a ñàkk fayda. Parce que gone yi fi woote gatsa gatsa, laataa ñuy am fitu dem ci gatsa gatsa boobu, seeni grand frère jaar nañ fi, samp fi dëggal dëggal ak ñappal ñappal, jàngal ko njabootu 2021 gi nga xamante ni dañoo juddoo ci diggante waa jooju fi demoon Sweet Beauté ak soxna sa mu fekki woon. Njaboot googu nag amuñu lenn lu ñu xam, amuñu lenn lu ñu jàng ci Sénégal lu dul ku wax rek ñu saaga la. Loolu dérangé wuñu de, parce que li nga xamante ni da nga cee ubbi école, ubbi ci université, jàngal ko ay nit, bu la ci ay nit fekkee, da nga leen di xamal rek ne leen lii romb naa ko, te am naa leneen lu ko gën a dëgër loo xam ne bis buñ ci egsee di ngeen xam ne Yàlla julli rek la santaane. On a beaucoup de responsabilités pour notre pays. Moo tax duñu toj, duñu taal, duñu woo ku ñu gunge tribunal, duñu woo askan bi tamit ci benn xeex wala ci benn xuloo. Dañuy toog rek yor suñuy bët, Yor suñuy nopp di déglu, parce que xolal ñi fi faloon Abdou Diouf, fal fi Senghor, fal fi Ablaye Wade, fal fi Macky Sall, ñooñu ñoo leen folli. Kon ku yaakaar ne yow sa làmmiñ rekk ak sa wax ju bari kese ak sa mbooloo ñoom ñoo lay téye ci réew mi, ndax nga sa bopp, ndax mbooloo moomu ñoom ñoo lay déjjatiwaat. Barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te li may wax lenn dong laa ciy dolli, mooy di ñaanal ñépp, di ko ñaanal sama bopp gudd fan ak wér gi yaram, parce que askan bu dem ba réer, lenn dong nga mën ci ñoom, ñaanal leen gudd fan ak wér gi yaram. Ndax dafa am foo xamante ni bu fa askan tolloo, soxlawul ngay jàmmaarloo ak ñoom, da nga leen di bàyyi ñu jàmmaarloo ak seen bopp. Moo tax ñun, wala man boog, la ma doon xeex démb moom laay xeex tey de, moom laay xeex suba, moom laay xeex ginnaaw suba. Ña ma àndaloon démb ñoom laa àndal tey, ñoom laay àndal suba, ñoom laay àndal ginnaaw suba. Parce que même bu fekkee ne am na ñu wane woon ginnaaw, tey ñi ngi wëlbatikuwaat di dellusiwaat ci samay waxi démb. Te gis nga, am réew ay fen yoru ko, am réew ay fen yoru ko. Autopont yi ci réew mi, man maa ngi félicité bu baax, di gërëm bu baax le président Macky Sall, moom mi ko fi def. Defu ko ngir alalam de, mais amoon na xam-xam, amoon na sagesse, amoon na lu mu jàng ci Sénégal, ci lu baree bari loo xamante ni xamoon na fan la war a jëmale Sénégal, te du ay wax kese, te du ku wax wala ku wax lu ko neexul rek mu ne déedéet, doo fi dund tey, doo fi waxe tey, doo fi noyyi tey. Te loolu moo sax ba léegi. Kon lañu doon xeex démb moom la ñuy xeex ba tey jii, moom la ñuy xeex pour Imam Ndaw, moom la ñu xeex pour Ahmed Suzanne Camara, moom la ñu xeex pour Cheikh Thiam, moom la ñu xeex pour képp koo xamante ni yaa ngi ci kaso bi ak lu la fa mënti yóbbu. Moom la ñuy xeex ba ci suñu garde corps yi ñu téye fële ci Saint-Louis ci nooteel. Parce que ku ne ku xam dëgg, ba ci marchand ambulant yi fa nekkoon, leer na leen ne ñi ñu jàpp ak ña ñu doon xeexal du benn. Waaye nag dëgg dëgg day jël escalier de, fen jël ascenseur, waaye tôt ou tard dëgg rek mooy mujj, te dëggay njëkk a egg fa mu jëm, ndax suñu borom dëgg rek la fi nekkal. Moo tax man Assane Diouf, bi fi slogan yépp jaaree, ma ne dëggal suñu bopp, dëggal suñu bopp nag ci laay toog man ba ba may dee, ak lu ma mënti xañ fa laay toog ba ba may dee. Ak Baay Faal yi yegsi nañ, ndax ba ma yegsee ba léegi gis naa lu ne, gis naa alal ju ne, dégg naa lu ne, lu ne wax nañ ma ko, mais terewul rek dama sax ak sama askan, te askan boobu laa fi nekkal ba tey jii. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm Sénégal, defal ko mboolem jullit, defal ko jàngu bi, defal ko ñépp, may ñépp ay bët, may leen i tànk, may leen i nopp, may leen toogaay, may leen fekke ba ñu fekke liy ñëw fii ak soreetul de, fii ak soreetul, soreetul de. Baay Faal yi léegi ñu xam ndax dëgg moom rek kay sax wala ay fen moom mooy liy yóbbu doomu aadama yi bis pénc ëllëg. Bi Yàlla sàkkee àdduna, dafa sàkk safara, sàkk àjjana. Boo seetloo àdduna bi tey, ñi nga xamante ni maanaam ñooñu gën a jege dëgg muy nasaraan si, nga xamante ni ñoom seen yoon nekkul ci jëmmi kenn, Maanaam liy dimbali ñépp ci la ñuy taxaw, liy tax ñépp nekk ci dëgg ci la ñuy taxaw, ba ñu bàyyee ku nekk liberté d'expression. Ñooñu tey ñoom la ñuy daw di leen fekki, parce que ñoom fa ñu nekk mooy ajjanay àdduna. Moo tax suñu doom yi bàyyiwuñu gaal yi, bàyyiwuñu lenn lu ñu liggéey def ko ci billet avion yi, mbaa ñu def ko ci ambassade yi, wuti ay visa pour beddeeku suñu réew. Ndax njiit ya fi nekkoon démb ñoo ñëwaat démb, ñoo ñëwaat tey, te duñu soppeeku ilaa yow mi diini. Te ku nekk dégg na ko ci premier ministre bu Sénégal, mu ne ministre de la justice moom moo ko fi teg, ministre de l'intérieur moom moo ko fi teg. Kon lum ko wax daf koo war a def. Bu nee ko jàppal Déthié wala toppal Déthié, da koo war a topp. Dugg na ci nopp sénégalais yépp, mais bi ñu xëyee kenn waxul ci loolu. Dañ doon wax ci waxi leneen lu bokkul ak li ñuy jariñ ëllëg. Sénégal, yàlla nañu Yàlla defal jàmm, saxal fi ñaanu mag ñi ba ñu mën a continuer di xeex lañ doon xeex. Waaye ku yaakaar ne réew mii sa ndey da ko moom wala sa baay, wallahi nax nga sa bopp. Ku yaakaar ne tamit sénégalais yii ay waxi kese moom mooy fatt seen biir yi, wala mooy joxe dépense seen biir kër yi, wala mooy teg seen cin yi, wala mooy taal seen gaz yi, wala mooy taal seen lamp yi, wala ubbi seen robinet yi, wallahi di nga ko jëflanteeg ñoom te yàggatul dara. Ñun ay mag lañu, parce que fi mu toll nii dootuñu ay gone. Moo tax li ñu fekkee rek la ñuy topp ba keroog ñuy gis leneen. Te li ñu fekkee am na lum ñu jàngal. Yéen waa Sénégal, yàlla na leen Yàlla defal jàmm, may leen gudd fan ak wér gi yaram, may ko suñu kilifa diine yi. Alhamdulillah.